Waaw, après bi mu demee wuy ji moom oustaz, après gars yi ne ko: ah, ñun dafa am benn xale bu jigéen bu ñëw fii. Xale bu jigéen bi, ah, dafa am lu mu wax. Ndax yow da nga am ñu doon jote keroog si guddi, nga am xale bu jigéen boo fa récupéré? Mu ne ko waaw, kooku de récupéré woon naa ko, mais dimbali naa ko. Ñu ne ko loo seq ak moom? Mu daan ne ah, kooku de dafa ñëw nettali leen histoire bi. Ñu ne ko moom moo la fi plainte. Léegi problème bi mooy, ah, dafa dugal médical, da ngay xaar ba mujj daal ñuy wax si yooyu, ñu téye fa oustaz. Biñ ko fa téyee, comme sëriñam da ko mayoon soxna, après soxna si daal ne sëriñam doomam la ko mayoon. Léegi sëriñ bi, doomu sëriñ bi mu ne léegi bàyyil ma dem fekk ji xool ba xam lan la, parce que moom bi mu ñëwee rek dafa doon wax ne pour ñu préparer soxnaam pour mu ñëw sëy si. Léegi soxna si moom moo jiitu si woon soxnaam. Léegi soxna si ne papaam: bàyyil man ma préparer, man ma dem, parce que oustaz comme dafa nekk ci ndog, fekk yëgal nañ leen ko, baal ma dem. Bi soxna si ñëwee après, soxna si mooy xëy di yóbbu ay añ chaque jour, mu yóbbul ko ndékki, yóbbul ko añ, di jaabante kaso daal. Xam nga kaso Sénégal rek, bi muy jaabante kaso chaque jour, muy dem di ñëw, yaay ji tamit di dajale li mu am ak li mu amul. Papa ji tamit di wax ni oustaz daf ma wor, li ma daj ci moom, jàngal ko alxuraan, bëggoon bu ñëwee mu nekk nit ku yiw, mais defu ko comme ça, amul lenn lu muy def ak alxuraan ji mu jàng ak yooyu noonu, ñëw di dem bañ koy jiiñ viol. Kii bu génnee bàyyi naa ko àdduna ak alaaxira. Xale yu ndaw yi mu doon jàngal, wax naa leen, boo lambee seen kuus ñu ne da nga leen doon violé. Xale yi tamit, yaayu xale yi commencé dugg ci koñ bi: oustaz bi jàng na waaye cagala niñ koy defee. Xam nga Sénégal rek, Sénégal dañoo war a nekk rebelle, xeex lu bon li baaxal ko, mais ñoom dañuy nekk rebelle di xeex lu baax li yóbbu ko si lu bon li. Noonu la ñuy def. Oustaz tamit nekk prison, yàgg fa trop. Bi mu fa yàggee, ñu xëy rek génne ko. Xam nga Sénégal moom dañuy xëy rek naan président bi bale na, ñu bale mu génn. Bi mu génnee, xam nga rek comme moom tàmmoon na di julli fajar, di jàng-jàngam yu neex yooyu, mujj gi bu koy jàng, papa ji naan ko yaa ngi ñuy sonal ak yaa ngi ñuy tànkal, nit ki looy jàng war nga koo mën a gëm ak bu ko fi tareeti. Mujj na mu ay li muy tari sax mënatu ko tari ci kaw, bu koy tari ci suuf la koy tari. Te bu njëkk ba daf ko daan tari, tànta jeek ñi daawul julli yëpp di julli ci kër gi ndax kii yu neex yi. Xam nga seytaane duggal na leen rek. Mujj gi mu dem ba xajatul si kër gi. Bu xëyee dafa am benn xaritam bu muy dem yend ji, bu ngoonee mu ñëw, bu ñëwee jabar ji jox ko mu lekk. Xarit bi nag ne ko ah, man mii kat dam yaa xarit bi tamit Yàlla nattoo ko ci gaal yi. Mu ne day dem ci gaal yi. Benn bis mu ne oustaz dinaa la wéetal. Mu ne ko lu ma lay wéetalee? Mu ne ko damay waaj a dem ci gaal yi parce que man tamit Sénégal dafa metti. Oustaz ne ko boo ma fi bàyyee kan laay waxtaanal? Parce que boo génnee prison nit ñi dañoo baaxoo, doo mën a wax ak kenn, xanaa nit. Te nit bu génnee prison dañ ko war a dalal, di waxtaan ak moom, delloosi ko, fexe ba mu dellu si si société bi. Duñ ko def, dañ lay ràngati rek. Kooku ne ko mën naa la wéetal. Mu ne ko fooy jëm? Mu ne ko damay dem si gaal yi. Mu ne ko dooma fi bàyyi. Kooku daa di paasaaleel oustaz si gaal yi. Bi ñuy dem nag, ki ko paasal dafa siburu. Biñ demee ba si biir gaal gi, kooku moo gaañu. Bi mu gaañoo si ndox mi nag, ñu sànni ko. Bi mu ñëwee ñu dëj ko, ne comme mook oustaz a àndoon, ñu boole leen ñoom ñaar dëj. Waaw, léegi ñu nekk ba beneen yoon ñu àggalewaat, suba dinañ yeggalewaat.